Jërëjëf suñu mbokku téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, émission bu bees, maanaam balaa waree fa commencé, ñu am nañu quelques minutes yoo xam ni yéen téléspectateurs yi lañ leen ko jagleel, yéen ñi nga xamante ni yéenay sénégalais yi, mais yéen ñi nekk partout dans le monde du ñu suivre ci Télévision Futurs Médias. Ñu lii nga xamante ni moom lañ duppee lu xew ci biir internet, maanaam internet nga xamante ni léegi àddina la, partout dans le monde. Koo gis mi ngi yor smartphone am, koo gis mi ngi yor internet am, koo gis mi ngi yor connexion am internet am, jéem a xew xam li xew ci àddina en temps réel. Mën ngeen envoyer seen i vidéo, seen i commentaires ci suñu plateforme yi mu ci mel ne www.igfm.sn. Ma foofu mën ngeen fa jot information yi en temps réel, wala ci réseaux sociaux yi, que ça soit mu nekk Facebook, Twitter wala Instagram bu Groupe Futurs Médias. Interactivité la, dañ leen koy wax saa su ne, maanaam social TV la ñuy def. Seen i réaction dañ koy soxla fii. Ñu nag tey dañu fas yéene ñëw jël information yi nga xamante ni moo xew ci internet bi en temps réel, ngeen koy am gannaaw xibaar yi nga xam ni Faty Dieng jox nañ leen ko léegi ci 13h bi. Di ñuy jëkkee nag li nga xamante ni actuellement nii moo lëmbee internet bi fii ci Sénégal, mooy mbirum Moustapha Cissé Lo. Déjà site internet yëpp boo xoolee, mu ci mel ni IGFM, Dakar Actu, Seneweb, mën naa citer ñooñu rek, Sénégo, bari na ci ay sites sénégalais yi nga xam ne information bi rëccu leen. Ñoom ñëpp li ñu partagé actuellement en temps réel mooy lii di si Moustapha Cissé Lo mi nga xam ne dañ ko génnee, maanaam dàq ci APR, parti bi nga xamante ni président Macky Sall moo ko dirigé. Moom Moustapha Cissé Lo it, site yëpp mën nañu wax ni moom la ñu xëyee tey, wala moom moo information bi nga xam ne moom lañ jot léegi, site yëpp daal di ci ñëw, muy exclusion ki nga xamante ne mooy Moustapha Cissé Lo. Wax naa ko léegi. Leneen li nga xamante ni aussi mooy ci li waral coow loolu nag, wax nañ ko, ay kaddu yi ñagas yi nga xam ne gis nañ ko di ko ñu koy partagé ci réseaux sociaux yi, donte après vérification yi nga xam ne def nañ ko. Ñun fii dañuy def fact checking, maanaam li nga xamante ne mooy gindeeku ci mbirum internet, di def ay fact checking, di xool information yi nga xamante ni en temps réel da ngeen koy am, mais surtout mu nekk ay information yu wér. Fii lay xewee bis bu jot ci heure bi fii ci Télévision Futurs Médias. Leneen li nga xamante ni fas yéene nañ ko ànd ak yéen, yéen ñi nga xam ne yéenay connecté wu tey, kumpa dina jeex ci yéen, maanaam mbirum internet, lépp li nga xamante ni dinañ jéem ak suñu équipe yi nekk ci ginnaaw, fas yéene ànd ak yéen di leen wan li gën a leer wala information yu wér te wóor ci internet bi. Bu ñu waxee internet, WhatsApp la, groupe WhatsApp yeeg information yi nga xam dañ ciy partagé. Parfois dinañ waxtaan ak ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci mbirum yoon ak surtout ak mbirum yi nga xamante ne mën nañ tuddee technologie. Nekkatul sax léegi ñuy wax nouvelle technologie, ndaxte nekkatul loo xam ne lu bees la, léegi ñëpp ko mën a manipuler, waaye du manipuler loo xam tamit nekk na lu am solo. Loolu waral tey dinañ séq waxtaan bu ndaw su ma ne ak Skype bi fa kii di Mountaga Cissé, moom mi nga xam ne xam-xamam màcc na ci mbirum nouveau média, maanaam xarala yu bees yi, xam-xamam màcc na ci, moom consultant sax d'ailleurs. Dinañ jéem a waxtaan ak moom surtout ci ku ci nekk temps yi wala ñenn ci sénégalais yi jot nañ ay messages yoo xam ne dañ leen doon fësal ne Google day jéem a espionner ñenn ci ñi nga xamante ni ñooy utiliser internet fii ci Sénégal. Am na borom xam-xam yoo xam ni yéy nañ ci yàbbi, indi ci ay leeral, te loolu lu am solo la, ndaxte ku nekk chaque jour di nga jot benn audio wala benn message boo xam ne ci sa téléphone portable nga koy jot, du la wóor ba xam ndax li wér na wala wérul. Ku nekk di partager boobu lu mu war a wundu wala li nga xamante ni fas yéene nañ ko indi ci ay leeral ak ay experts yoo xam ne dinañ leen jot via Skype wala yeneen plateforme yoo xamante ni dinañ fexe partager ak yéen. Comme ni ñu leen koy waxee, Télévision Futurs Médias Social TV la, li xew ci internet bi da ngeen koy am fii ci Télévision Futurs Médias. Bis bu nekk li xew ci biir internet bi chaque jour di ngeen ko am waxtu wi ci temps bu gàtt, ñu waxtaan ak yéen, wan leen, fësal leen information yu wër te wóor. Leneen li dinañ ci ñëw ak initiative yi, ndax ku wax internet du rek tamit ay xibaar, mais parfois tamit dinañ joxe ay xibaar yu baax yoo xam ne yu neex la, bariwul lu ñu koy partagé ndaxte jamono ñee ni toll, waaye am na ci ñoo xamante ni ku ci nekk sa gox, sa gox goxaan yaa ngi jéem a fexe gox bi set. Bari na ci ay zones yu nga xam ne ñu ku ci nekk am nañ ay page Facebook officielle yu nga xamante ni mu ci mel ni ay quartiers yu ci bari, mën nañ citer ay cité police wala yeneen zone yoo xam ne Diamaguène, Mbao, Sicap Mbao wala zone partout au Sénégal, ay jeunes yu nga xam ne vraiment ay jeunes yu dynamique lañu, ñoo xamante ne ay initiative yu baax dañ koy jël di ko partager ci réseaux sociaux yi ngir fexe seen i moroomi jeune wala ñeneen tamit jéem a roy ci ñoom, te loolu nekk na lu am solo. Leneen it tamit, parfois nga gis ay vidéo yu am solo yoo xamante ne dañ koy partager, mais surtout muy politiciens yi wala sportif yi. VAR tamit am na fi, ndaxte VAR dafa xew, du rek ci football bi, bari na ci ñoo xamante ni tamit dañuy wax tey, suba ñu weddi. Internet mi ngi fi, day garder image yooyu yëpp, te léegi xale yi dañoo xewal ni boo demee ba wax waxeet dañuy génnewaat image yi partagé ko. Boobu tamit jigéen koy jot suba su ne wala sa yu xew-xew bi laajee ñu partagé ko, dinañ ko ñëw partagé, te lépp dañ koy teg ci yoon. Léegi loolu nag Télévision Futurs Médias moo leen koy dégtal bis bu jot ci bu waxtu wi jotee, ñu waxtaanee lii di internet. Leneen li nga xamante ni am na solo mooy internet fii ci Sénégal. Sànq ba tey maa ngi koy wax, ndax ku nekk yaa ngi connecté wu, ku nekk ak yaa ngi ak sa smartphone, te loolu am na solo. Waaye dafa fekk ni internet bi tamit mi ngi góorgóorlu bu baax, ndaxte bu ñu seetloo ci 10 ans yi, internet Sénégal avancé na tuuti, donte am na ay zones yi nga xamante ni ba tey seen connexion baaxul wala seen internet baaxul. Mais bu ñu xoolee ci statistiques yi nga xamante ni wala chiffres yi nga xamante ni waa ARTP joxe nañ ko, muy premier trimestre ci atum 2020 bi ba le 31 mars, Sénégal boo xoolee 83 % des Sénégalais sont connectés. Mën nañ jàpp loolu, ndaxte bu ñu koy wax ci xayma bu gën a yomb, maanaam 10 sénégalais yoo gis, juróom-ñett yi au moins connecté wu nañ benn yoon. Te loolu day fësal ni internet mi ngi dox bu baax fii ci Sénégal, donte nag di préciser bu baax que ni am na zone yi nga xamante ni internet amagu fa wala connexion bi demeewul noonu. Leneen li nga xamante ni dinañ ci ñëw, dinañ fi jéem a fexe jot kii di Mountaga Cissé. Bu Apulaay bu baaxee ñu jot Mountaga Cissé mu ñëw waxtaan ak ñun, surtout ci ki nga xamante li nga xamante ni mooy espionnage bi ñu seetlu ci internet wala réseaux sociaux yi. Bu baaxee mën nañu dem ci Skype bi déglu kii di Mountaga. Mountaga, maa ngi lay nuyu. Allo, allo, allo. Ah, dégg, voilà, maa ngi jéem a ñi ngi jéem a fexe ak équipe bi ci ginnaaw di jéem a fexe jot kii di Mountaga Cissé, nekk consultant, xam-xamam màcc lool ci xarala yu bees yi.
Maa ngi lay fay, Mamadou Ndiaye, maa ngi lay nuyu di nuyu téléspectateur ak internaute TFM yëpp.
Mountaga, maa ngi lay nuyu. Allo. Mountaga.
Waaw, maa ngi lay fay, Mamadou Ndiaye, di nuyu ñi seetaan ñëpp TFM ci télé bi ak site internet bi.
Waaye di rafetlu bu baax ni nga jëlee sa temps tuuti rek fas yéene ko jagleel ñi nga xamante ni aussi ñooy téléspectateurs yi, mais surtout ñi nga xamante ni aussi ñooy di suivre bu baax li nga xamante ni mooy programme Télévision Futurs Médias. Sa xam-xam màcc ci mbirum internet ak média yu bees yi, wax naa ko sànq, mu ngay consultant. Lim la doon woowee tey nag avis d'expert nga, mën nañ ko jàppee noonu. Mbirum espionnage bi nga xam ne dañ ko seetlu, Google daal di koy ñu ne ñenn ñi dañ ne Google mooy fésal ñooñu loolu, di ne ñenn ñi dañ leen di espionné ci mbirum Covid 19 bi ci internet yi, te amoon ay sénégalais yu def ay vidéo di leeral loolu. Dañuy njëkk a laaj ba xam ndax loolu am na wala amul.
Waaw, maa ngi remercier ci laaj bi. Effectivement, booy xool Sénégal wala sax ci àdduna bi, depuis quelques semaines ñi ngi gis ci seen téléphones yi benn mise à jour boo xamante ni dafay wax ne stop Covid, application Covid 19 mi ngi ci, que ça soit ñi nga xam ne téléphone yi applique système Android moo fa nekk wala téléphone yi nga xam ne Apple la, lu mel ne iPhone. Mais loolu ku ko gis bum la tax nga jaaxle, jàpp ne dañ lay espionner wala dañuy xool lu nekk sa biir téléphone. En fait, en réalité, loolu du application, loolu API lañ koy woowe, moom lañuy wax interface de programmation. Booy xool àdduna bi mbas coronavirus ñëwee, entreprise yu mag yi nga xam ne ñoom ñooy joxe système yi dem ci téléphone yi, bu mel ne Apple wala Android, dañoo développé benn API. Maanaam dañoo wax ne muy privé wala muy gouvernement wala yeneen organisation yu bëgg développer application de traçage. Application de traçage mooy application boo xam ne suñ ko defee suñu téléphone, daf ñuy wax bu fekkente ne que ci fan yi weesu nekkoon nañ ak koo xamante ni dafa am coronavirus bi, ñun daf ñu koy signaler. Ñun tamit bu fekkee ñun amoon nañ ko, mu nekk suñu téléphone, daf koy signaler keneen. Mais loolu ni muy demee taxul mu yomb comme niñ ko foogee. D'abord, li nekk ci téléphone nit ñi dañ koy gis, loolu API bi nekk suñu téléphone taxul système boobu activé wu. Pour mu activé wu, il faut que réew ma nit ka nekk, nit kooku installé application de traçage. Su ma joxee lu mel ne exemple France, ñoom dañu am application bu ñuy tuddee Stop Covid France. Allemagne am nañ ko, Angleterre am nañ ko, Luxembourg, Sénégal sax dégg naa ni ñu ngi ciy liggéey, gouvernement bi ak ay privé ñu ngi ciy liggéey pour am lu mel noonu. Mais pour mu dox si téléphone nit ki, il faut que nit ki moom mu installé application bi ci téléphone am. Maanaam il faut que mu jox mu am volonté wu def ko, maanaam c'est volontaire, donc loo xam ne c'est obligatoire. Beneen bi mooy il faut mu activer Le Bluetooth sur son téléphone. Bu fekkente ne que téléphone am na système Bluetooth, mu activer ko, loolu mooy tax mu dox. Mais du caagin ne rek comme ni ko nit ñi gisee ñi bind stop Covid wala Covid 19 ci seen téléphone que ni dafay jël lu fa nekk. Et aussi fi may daaneele ci aspect boobu mooy, xam nga, application nekk ci téléphone nit ne veut pas dire que ni lépp nit ki di def ci téléphone am rek application bu daf koy jël. C'est vrai que loolu am na ay risques ci yenn logiciel espion yu ñuy wax et cetera, mais bii ci wàllu Covid 19 bi, ñoom Apple ak Google dañoo ñëw rek pour faciliter la tâche. Exemple France, ñoom sax d'ailleurs seen application dañ na ñoom duñu ko jaarale ci Google parce que pour plus de sécurité ñoom dañ ko développer en interne ba nga xamante ne que ku mu neex yaa koy dem chercher ko ci Play Store wala Apple Store nga installer ko sa bopp pour mu dem. Beneen aspect bi mooy anonymat. Du application bi, par exemple man su ma ko installé woon, du jël sama tur ak sama sant ak sama numéro téléphone. Sama benn numéro Bluetooth rek lay jël, benn identification boo xamante ne que durée de vie sax, maanaam li muy dund du yàgg. Li muy jariñ, c'est simplement mu wax ne am na nit koo xam ne nekkoon na zone sangam bis sangam, am na keneen ku nekkoon ci wetam tant de minutes, kooku feebar bi dal na ko, wala bu fekkee yow la ñu informé ci des. Noonu la application bi di demee en réalité.
Voilà, loolu am na solo. Donc lu ñu ci mën a jàpp mooy loolu amul, du espionnage comme ni ñu koy jàppee, du espionnage, espionnage amu ci.
Voilà, c'est ça, effectivement du espionnage, mais aussi nañu xam ne espionnage am na, application espionnage am na te am na ñu koy jëfandikoo. Mais bii ñi nga xamante ne moom moo nekk ci téléphone nit ñi, nga xam ne képp ku nekk sur Android wala képp ku nekk sur Apple yaa ngi koy gis, na xam ne loolu espionnage tax koo jóg. Mais tamit ñi bàyyi xel ne espionnage mën na am ci ay téléphone nit. Xëy na ci yeneen anam dinañ ci dellusiwaat incha allah ci yeneen émission.
Waaw, jërëjëf. Mu nekkoon avis d'expert koo xamante ni di Mountaga Cissé, xam-xamam màcc ci mbirum nouveau média, mbirum internet. Mu nekk ci consultant, nekk koo xamante ni aussi formateur la ci. Mu doon ñëwaat ci coow li nga xamante ni wala vidéo yi nga xam ne gis nañ ni ñu ngi koy partagé souvent actuellement nii sax, mën nañ ko jàpp ni ci réseaux sociaux yi wala ci internet, di wane ni dafa am benn application boo xam ni Google moo ko fi teg ngir fexe espionner ñenn ñi ci mbirum Covid bi. Loolu nag mu ci doon indi ay leeral ne amu ci, donte nag ñu bàyyi ci xel ne internet dara wóorul à 100 %, te lépp li nga xam ne dañ ko ciy def na nga ko xam. Te loolu nekk na lu am solo loo xamante ni loolu waral émission bi am, di leen jox xibaar yi nga xam ne ñoo xew ci internet bi, mais surtout di leen sensibiliser, di leen wan ay applications yu simple yoo xam ne dina permettre ngay vérifier en même temps, ngay xool ba xam ne li ñu lay partagé ba xam ndax baax na wala baaxul. Ndaxte te ñuy waxante am na ay loi wala yoon yi, ay daan yi nga xam ne teg nañ ko fi ngir fexe yenn vidéo yeeg yenn image yi nga xam ne dañ koy partagé te baaxul, day xaw a yàq mbirum société wala day xaw a yàq li nga xamante ne mooy doxalinu réew. Ay daan teg nañ ko fi, te loolu au fur et à mesure ci émission yi nga xam ne moom la ñu jëm ci kanam dinañ jox kàddu ñoo xamante ni aussi seen xam-xam màcc na ci mbirum yoon, ñu ci ñëw di ci indi ay leeral. Te loolu nekk na lu am solo. Loolu waral ñu jagleel leen émission bi. Li xew ci biir internet bi bari na nag, internet géej la comme ni ñu koy waxee, lu nekk xew na ci. Waaye tamit ñuy jël li nga xam ne moo gën a positif, mooy côté yu positif yi, di ko partager. Loolu nekk na lu am solo, ndaxte ndaw ñi ñi ngi fi, te ndaw ñi li nga xamante lépp loo xamante ne da nga koy def ci internet du mës a effacé wu, te loolu lu mat a bàyyi xel la ci jamono jii ñu toll. Internet nag li ci xew bari na, muy xibaar yu baax wala xibaar yu bon wala xibaar yu neex. Sànq joxe naa information bi nga xam ne site internet yëpp moom la ñu reprendre nii à l'instant T, mooy li nga xamante ni mooy di xibaar bi kii di Moustapha Cissé Lo mi nga xamante ni site internet yëpp relayé nañu information bi ne dañ ko dàq ci APR, di parti politique bi nga xamante ni président Macky Sall moo ko dirigé. Moom nag mu bokkoon ci kàngam yi. Joxe nañ sax ba joxe turu ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ca réunion boobu. Commission bu discipline bu APR daal di dàq kii di Moustapha Cissé Lo. Actuellement site internet sénégalais boo ubbi loolu nga fay fekk muy ñëw ci ku nekk ak ni nga traité information boobu nga xamante ni mooy dàqum Moustapha Cissé Lo ci APR. Leneen li mooy initiative yu baax yi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy jël. Quartier bu ci nekk mi ngi jéem di set setal ay goxam wala di ko jéem a setal, surtout ci période yi nga xam ne nawet lañ jëm. Wante aussi yaa Covid 19 bi nga xamante ni actuellement moo lëmbee àddina. Ku ci nekk nag mi ngi def ay initiative yu am solo. Leneen li nga xam ne jot nañ ko muy image yu am solo yi nga xam ne waa Cité Police ñoo ko jël ci week-end bi, doon def ay set setal, partagé ko ci réseaux sociaux yi. Ñun tamit ñu gis ni am na solo, am na njëriñ, ñu partagé ko, wane ni Am na ay jeunes yi nga xam ne quartier bu ci nekk ñi ngi jéem a def seen kéemtalaay kàttan ngir fexe seen koñ set, mais aussi seen koñ nekk koñ bu nga xamante ni koñ bu mucc ayib la, comme ni ñu koy gisee ci yeneen dëkk yi. Pourquoi pas fii ci Sénégal? Bu ñu xaar rek politiciens yi, ku ci nekk na góorgóorlu comme ni ko waa Cité Police defee. Leneen li nga xamante ni jot nañ ko fi ci internet bi, ku ci nekk di ko partagé ci week-end bi, mooy xibaar bu tiis bi nga xamante ni mooy génnuk àddina kii di Jules Baldé Junior, di lutteur bi nga xamante ni fi la nekkoon ci làmb ji, génn àddina ci week-end bi. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana. Moom par information bi gis nañ ni site internet yu Sénégal bi yëpp relayé nañ ko, mais surtout ñaanal ko Yàlla xaare ko àjjana. Loolu nag lañ leen dicté loolu tey ci li xew ci biir internet bi fii ci Sénégal. Suba ñu ne ñëwaat ak yeneen image wala yeneen vidéo yoo xam ne dañ ko partagé ak yéen ngir fexe xool en temps réel li xew ci internet bi. Di fàttali ni am na VAR, lu fi waay wax rek dinañ ko génnewaat incha Allah, ndaxte internet dara du effacé wu, dara du fen, comme ni ñu koy waxee ci internet. Lépp nag li ñu leen di jox comme conseil mooy lépp lu xew ci internet bi na nekk, lépp loo fiy bind wala vidéo boo ciy partagé na nekk lu responsable, di xam ni suba am na, ëllëg am na.